Nabi Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi walhamdulillah wa shukru lillah wal malakutu lillah wa sultaanu lillah wal kibriyaau lillah wal qudratu lillah wal majdu lillah wal nicmatu lillah wal afaau lillah wal ataau lillah wa sanaau lillah. Salaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina mawlana imaamillahi al mahdi al muntazar wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Ñu ngi bokkoo sunu turu boroom subhanahu wa taala ci jëfandikalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ñaan sunu boroom saxal nu si, di feddali ñaan ñi ñu doon ñaan ak ziyaar yeeg ñu fi waxoon yépp ca tàmbali ba, ñaan Yàlla nu ko sunu boroom nangul. Di wax na rek comme ni ñu waxoon ci Baay Ablaye Sylla, téeréem bi la ñuy bëgg di barkeelu rek ndànk-ndànk, comme ni mu jeexe woon li passé, ñu ngi koy tàmbaliwaat di eggale ca la mu waxoon bi bismillah wa shukrullah tax yaa xulub axlullah. Nee na tudda Yàlla ak di ko sant mooy dundal xolu gaa Yàlla yi. Ñu war a def ab taxaw ci xol. Am na ñoo xamante ni bii seen xol du dunda ndax la koy dundal dañu kaa bàyyi. Ñu ne lan ñan la? Mu ne inna lazina kafaru, ñi weddi, sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun. Comme loolu am na nag, xatama laahu ala xulubihim. Yàlla moom bu kastee na ñëpp dellu ginnaaw. Yàlla ne na man maay kaste. Kon lii dundal ab xol mu ngi ci gëm ab yonentaam. Te ne jamono xam ni ñaar rek a am ci àddina. Donte yaa ngi tëggu ci lislaam, dañ ne inna lazina kafaru, inna lazina amanu, foo ko dégg yonentaa ko waral, wàllu yi waralu ko. Wàllu yi du waral inna lazina kafaru wala inna lazina amanu. Ñooñu nag xol bu dundee la ca des léppay dund. Moom la sang bi waxoon ne bu xol bi baaxee jëmm jëpp baax, waaye bu safaanoo jëmm jëpp safaanoo. Moo tax ñenn ñi seen xol oo ci lenn li nga xool dañu dem ba amatuñu benn crédibilité. Waaye fii ci kër Seydina Limaamu, ñoom foo leen fekk si kër guddeeg bëccëg ni riirum géej. Moo tax foofu dem ci réew mi, lu ñu weddi weddi Seydina Limaamu dana ne ñu baax. Boo nee Laayeen rek ñu ne ñu baax ñi, ndax lii baaxal la ñu yor, ñu ànd ak kii baaxal muy Seydina Limaamu. Ñooñu nag seen xol dund moo tax ñu mën a accepter lu ne, moo tax ñu mën a nangu lu ne, waaye moo tax itam ñu mën a maye lu ne. Te ñooñu, comme niñ ko waxe woon, seen xol dafa defaru ba ñu nangul Maam Bamba, ba seen xew bu amee muy appel, lépp lu Maam Bamba amee ñu waxal ko. Seen xol dafa dund ba nangul Maam Alaaji Maalik. Appel bu jotee ñu dund lépp loo xamante Maam Alaaji Maalik wax na ko, ba ci keneen canabaak fu mu mënti am. Waaye ñoom kenn delloo leen bor boobu. Xew-xew yaa ngi am ci réew mi, ci ngay xam ne ñii seen xol dund na, te ku xolam dund mooy accepté. Waaye ñeneen ñi moom dañ ni ku dégg tey tënkalu xamal ni xolam dee na. Ñii nag li ñu yor moo tax. Mu ne kon ba tey ñuy axlulaay, tur wu tedd wu sell nga xamante ni bii Maam Musaa Ka bi ñépp a xam, ba muy ñëw di jaale ci Seydina Isaa génne àddina 49, daf nu jox tur woowu rek ne waa axlulaay daal yéen siyaar si naa leen. Ñun bu ñu bonoon kenn duñu siyaar, te jaale naa leen doomi Limaam. Waaw, kooku kan la? Mu ne moom Maam Seydi moom mooy bàyyi góor ñi, góor Yàlla yépp Maam Seydi seen kilifa. Maam Musaa Ka wax de, mu ne mooy ndeyi géer ñi, yonente yépp Maam Seydi seen kilifa. Mu ne Yoof ak i Barñi sax mooy seen limaam. Maam Musaa Ka ko wax. Kon mu ne gaa ñuy wuyoo Njaay muy Ndakaaru Njaay, ku leen ko doon jaay, bu ñu leen doon jaay Seydina Isaa, neen ñu jox ko ak xëy waa axlu saam la waa Medina defoon ca Tala albadru alayna, neen waa Dakar dinañ ko def. Kon kuréel la boo xamante ni bii Yàlla moo leen yëkki, ñooy ulul bir wa taxwa wa axlu fadaili.
Lu baax rek lañ leen xamee. Laayeen du saaga, laayeen du waliis, laayeen du tàccu. Safaan yu bari, même bu laayeen taxawee tuur ndox sax mu tudd am saw, da ngay dégg ab jullit ak naan kaan ab laayeen du def li. Safaan kenn mësu ko déggal laayeen. Kon ñii seen xol dafa dundal, te nag li ko dundal mooy tur Yàlla bi ñu yor, ndax ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ñoom ci lépp la seen mbir di dunde. Soo demee seen tudd, soo demee seen dëj, doo ko dem seen daayira ak seen julli. Kon Baye Ablaye Sylla joxe na signalement ne defal ndànk, ñi mënoo leen déranger, ndax luy dundal xol la ñu yor. Mu ne kon suma salaatu, topp xéewal, wasalaamu ak mucc, mulaaziman, Yàlla na sax dàkk te bañ a teqalikoo, ala rasul, ci ki Yàlla yónni. Kan la ki Yàlla yónni? Jàmm ak xéewal. Da ngay dem ci maam Alaaji Malik, wax na ko: mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayrul xalqi kullihim. Salli wa sallim, na nga ko defal jàmm ak xéewal, mais daa iman abada. Yonente fa mu tëdd fa la ci Medina, wan tur la yor. Waaye fii mu tëddaat fii ci mujjug jamono, wan tur la yor? Mooy lan? Jàmmalaay. Bàyyi lay fii mu tëdd jàmmalaay mooy jàmmi Yàlla. Kon Yàllaa ko jox jàmm jooju ñu ko doon ñaanal. Mu ne kon xéewal googu ak mujj googu na ngeen ko xàmmee, Yàlla na nekk ci yonente boobu. Kon yonente boobu nag mu ngi tëdd fii ci jàmmalaay, ñu tudde bërëb bi mu tëdd jàmmalaay. Kon xéewal ak Yàlla googu sax na dàkk. Xéewal ak Yàlla googu mu ngi ci moom te dootul jóg. Xam ngeen ni turu jàmmalaay yi dootul soppeeku, dootul changé. Kan la ki tëdd fii? Al Mustafa. Ñépp fi nekkoon, Yàlla tànn ko. Moom la ko maam Libaas Ñaŋ wax ni ko Yàlla la tànn sa biir yonent ya def la ngay njiit. Su ko réew mi doon tànn, wallaay du fal, ndax def nañ seen classement. Yaa ngi koy xam ci bu dara xewee, même bu dee nguur, bu dara xewee, ki dëkk Dakar di Baye Abdoulaye moo gën a jege ñëpp, waaye danañ nu bàyyi fii dem nangami kilomètre, am ñu nu seeti, di wëraalu di wëral ba dernière minute doog a ñëw si ñun. Kon bu ko Yàlla tànn woon, bu ko nit ñu doon tànn du dem, ndax ni ñu koy weddeeg di ko contre, waaye Yàllaa ko tànn, alayhi salaatu wassalaam. Ba pare al mukarrama, Yàllaa ko teral. Seydina Limaam Yàlla moo ko teral, defal ko teraanga ju yéeme, alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci invité ko. Bu fekkee yow daawoo gëstu, yonente démb dafa tukki ci guddi fii bàyyi lay jànq, te bi mu koy def dëkk bi yépp ngi fi, yoo fekke nañ ko fii ci Ngapparu. Bëccëg la ko buur ba woo ba mu réer mi ndef fi. Teraanga mënul ëpp lool. Yàlla invité la, alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mooy Muhammadu Rasulullah. Mu ne maadaamati, fekk mu ngi sax alxat, bind ba ñu bind ala lawxil mahfuus, ca lawxil mahfuus. Mu ne kon suma salaatu, topp xéewal googu, wasalaamu ak mujj googu, waaye mulaaziman la loola nekkee foofu, Yàlla nekk ala rasul, ci ki nga xamante ni bii moom la Yàlla yónni, muy Seydina Limaam. Waaye nag dinaay wax ni dëkk bii Maam Libaas Ñaŋ dafa wax ni wóolu leen sanga feeñ na soodaan, ndax ku Yàlla yëkkal nga suur. Tey bu ñu nee allahumma salli ala seydina Muhammad, luñ ci teg wa ala Ali, ñu ne bànnu Asim, bànnu Mutalib, ñooñu bokk ak moom am nañ ci ab cër ci ñi ko gëm. Xoolal ñaagab Yàlla, salaatu ala nabi, li ko sunu borom di defee moo ko xam ak i malaakaam. Ñu yàkkal yonente bi, bu ñu paree yàkkal famille mu dellusiwaat fii ci saw jant. Yow nga bokk ak moom ci maam Alassane ak maam Kumba Ndoye. Su fekkee gëm nga ko, Yàlla yàkkal la lu toll ni salaatu ala nabi. Ma ne looloo gën ay wirde yuñ la jox, looloo gën kurus, looloo gën luñ la jox, daraja juñ la jox. Li Yàlla yàkkal la muy salaatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Xéewal gu ni toll ñaata la na ci réew mi, ñaata ci àddina bi ñooy julli ci yonente bi, te saa ñu jullee ci yonente bi rek wa ala ali. Waaw, dinaa gis loolu. Alxuraan nee na fa ay na tas abuun, kon fan ngeen jëm? Ku Yàlla yàkkal nga suur. Moo tax mu ne bu leen ñeetaan, bu leen xaaraani di rootaan, loo fi dem ñu jox la ko bëndub teen du saf géej, parce que Yàlla ci boppam jullik suñu borom ci yonentaam ak i malaakam ak mbindeefi Yàlla yëpp mu ngi wàcc ci yow mi nga xam ne yaa bokk ak Seydina Limaam. Waaye ndax mën nga fee mën a bàyyi bokk googu nga bokk ak Seydina Limaam, cër bu toll ni salaatu ala nabi nga bàyyi ko fi di uti leneen?
Déedéet, su fekkee am ngam xel, dama ne wóolul sa nga feeñ na soodaan ku Yàlla yàkkal nga suuf. Moo tax maa li baax ñag ne dama waaru te yéemu jommi ci Yoofu géej, ndax dañoo am gëléem ba pare di sëf ci mbaam. Nee na wallaay bu yoon soree nga rëcc ko. Yàlla ak julleem ak xéewalam du échec, ndax moom miy signé, moom miy fay, moom miy kii moo ko def. Waaye yow bi yaa pratiqué di xaar ñu fay la, mais bi Yàlla fay na la ba pare. Kon jullitoo wóolu leen sanga feeñ na soodaan. Yow mi bokk ak Baay Laay, billaay bu la kurus jaral nga bàyyi fi xéewal gi. Yow mi bokk ak Baay Laay, bu la weneen wér da jaral nga bàyyi fi lii, ndax Yàlla yàkkal la nga def nga war a suur. Ma ne kon war nga jomba xaaraat. Mu ne loolu ba mu ci jógee, su séddee ay mbokkam ci xéewal gu ni toll, day sédd ay saxaabaam, mooy ñi nga xam ne bàyyi nañ seeni dëkk, bàyyi seeni lépp ñëw. Mu ne nag su ma séddee xéewal ga egg na ba ci Ababacar Sadiq. Mu ne wa Omar ak Seydina Omar, suma Ousmane ak Seydina Ousmane, wa Sayfula ak Ali Abi Talib. Waaw, nga dem ci ñeent ñooñu, téere ba waxal boppam ni wa sahbuhu xayrul xuróoni fastamix. Mu ne fa taabii fa taabi in li man tabix. Nee na ñiy ngën ji maas, ngën ji kuréel mooy ñi ay saaba. Kon boo bokkul ci saaba yi Seydina Limaamu, ba tey bokkoo ci gën ji maas. Moo tax Baay Ablaay Si la ne même maam Seydi mii ngeen di gis, su fekkonte ni woon judduwul ci kër gi, du bokk ci ngën ji xeet. Kon dafa jekk te jaadu ci yow nit ki nga bàyyi xel way wow maam Libaas Ñaŋ wax ne ku Yàlla yàkkal nga suur, wallaay war a jomba xaaral. Salaatu ala nabi ni mu toll di defaate wàlliyu, salaatu ala nabi di defaate xutbu, salaatu ala nabi di fi indi ay kilifa ñu ami taalibe, loolu Yàlla tibbal la lu ñu toll jox la ko. Kon waroo ko jënde leneen. Saxaaba yi itam jël nañ seen cër, waaye mu ne suma batuul Faatumata bintu Rasul mi nga xamante ni bii lii di dal jigéen daaw ko dal ci set ak laab. Su amee doom léegi mën na julli léegi. Waaye nag bàyyil xel ne moo amoon fii ci kër Seydina Limaam, si njaboot ak Seydina Limaam. Te fii plus mooy soo ko tàmbalee ci maam Coumba Ndoye, jaar ko ci doomi Seydina Limaam ak waa kër gi, yére sax yére bala ñu ko daan fóot, ñoom mag ñi dañuy sangu janaaba ba pare pour fóot yére bi. Moo tax seen lépp a dundoon, bu ñuy bale, lu ñuy def, suñuy togg, te loolu ci biir téere bi dina ko leeral. Kon soxna soosa na mu meloon, soxna Fatima, maanaa ñu baree melaatoon ni moom fii, waaye am plus boo xamante ni bii benn kilifa gu mag ci réew mi mas na gis maam Fadje, ñu koy wax maam Salaatu, ni mu solo, mu ne kii kan la? Ñu ne ko kii day si waa kër Seydina Limaamu la bokk. Mu ne waa kër yonente ñoo daan solo nii. Ma ne ko dëgg la, ndax moom ci waa kër yonente la bokk, maam Fadje, maam Salaatu laay. Mu ne wala Asan, doomam ja Asan, doomi Fatima, sëtu Rasulillah. Nga xam ñëwaat ci jamono Asan lu ko rey, ay jullit mu gën leen a yey ci xilaafa, ñuy xëccoog moom xilaafa. Kon bu àddina di xëccoog ñun diina ji du jaas de, àddina ñuy xëccoog ñun diina ji. Démb Asan doomi Fatima ay jullit a ko rey pour jël palaasam. Kon bu jamono ñëwaatee si mujjug jamono ñuy xëccoo di xëccoog ñun di mbir mi amul problème. Démb la tey, inna la la yastahi an yadrib masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Exemple lu ne lay ñëwee. Xoolal Fatima, tedda nga woon si moom moo amoon fii ci kër gi ci mag ñi fi nekkoon. Waaye nga ñëw ci doomam ji Asan, jullit yi ñoo ko fexe dal di koy rey pour jël place am. Xam ngeen histoire bi. Waaye mu ne Ousseynou, doomam ji Ousseynou, mu ne faarisun, mu ne gawarkat la, al abtaal xaaxe la, guerrier. Ñu ne Ousseynou moom mooy kan? Mu ne Ousseynou de huwal marjaan, urusu ngalam la, al musamma bi ñu ko tudde saabiru muñkat bi inda axli la. Ousseynou moom jarul laaj, ku amul fotam xamul nu mu mel, ñëwal ci Baye Ousseynou. Moo daan toog ci jamono mel ni urusu marjaan, ñépp a toog ñuul kuk, moom mu mel ni urusu marjaan. Wallaahi lazim, fii lu amoon rek am na fii, ña nekkoon fee ñu ngi fii. Moo tax fawoon lawoon ak nawoon mu ngi fii, lawoon fa Màkka ak Medina laay ñoo ko boole jàmmalaay ba suuf yëngoo leeri jabel yaa tund way fii ci saw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaagin jëf.